يا أيها الذين آمنوا إذا نودي.
Mbokk yi, gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu Borom bi subhanahu wa taala, di sant Yàlla ci mboolem xéewalem yi nga xam ne defal nañu ko, di julli di sëlmal ci yenent bi nga xam ne nii mooy yërmande gi nga xam ne moom la ñu Borom bi subhanahu wa taala jagleel, muy yërmande ñeel mboolem adduna bi yépp ak yi waa këram yu sell yu laab yi. Gannaaw loolu, mbokk yi, Borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci Alquran ji ne jullit ñépp ay mbokk lañ. Ba pare Yàlla waxaat ne ci Alquran ji ba léegi: fàttaliku leen xéewalu Yàlla yi nga xam ne ni defal na leen ko ba ngeen nekkee ay noon, féewaloo seen biir, mu tàppale seen xol yi, ngeen soppeeku ci xéewalam gi mu leen defal, soppeeku nekk ay mbokk. Mbokk jullit yi, mbokkoo ci Yàlla mooy li nga xam ne ci la jullit ñi di dajee ci lan? Ci bëgg Yàlla. Ci la jullit ñi di dajee ci gërëm loo Borom bi subhanahu wa taala. Mooy tax aussi tam ñu mën a taxaw ngir taxawal li nga xam ne mooy yoon wi nga xam ne moom la Borom bi subhanahu wa taala namm ngir ñu taxawal ko. Te yoon woowu noonu, tant que taxaw lañ ko, defuñ li nga xam ne nii moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Te Yàlla dafa bëgg ñu nekk ay mbokk. Te pour ñu nekk ay mbokk dëgg dëgg dëgg, foog ñu taxawal yoon woowu nga xam ne nii moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal, te moom mooy l'islam gi. Te dañ koy wax, di ko waxaat, di ko waxaat, di ko répété, duñ ci mus a tàyyi, mooy wàllu criminalisation ngóor jigéen gi nga xam ne nii population sénégalaise ñoo ko bëgg. Assemblée nationale nga xam ne ñun ñoo leen fal, ñu taxaw ne du fi am. Ñun population bi nag war nañu am fulla ak fayda ba xam ñun itam ñun ñooy ñan, parce que ñooñu noonu nga xam ne ñoom ñooy taxaw di contre li Yàlla bëgg. Yàlla li mu bëgg mooy ñu criminaliser ngóor jigéen. Population bi tam loolu lañ bëgg, Yonent bi loolu la bëgg, suñ kilifa diine yi loolu lañ bëgg. Ñoom ñu taxaw ne du fi am. Ñun population bi nag, buñ la taxawee ñàkk fayda tegaat leen fi, ñun Yàlla la ñuy xeex. Kon ñun Yonent bi la ñuy xeex. Kon ñun suñ bopp, ñun ñoo war a am fulla ak fayda, fexe ba ñoom seen bopp, position boobu nga xam ne moom lañ taxawee te ñun ñoo leen fa teg, ñu jëlee leen fi. Képp koo xam ne da ngay taxaw ngir taxawal loolu, heure boo wootee pour ñu fal la, ñun ñëpp xam nañ ko. Képp koo xam ne dugg nga ci mbañ gàcce, yor carte, wooteel ñooñu noonu nga xam ne ñoom ñooy taxaw pour samp fi loolu, xamal ne yaa ngi bokk ci ñiy xeex Yàlla, yaa ngi bokk ci ñiy xeex Yonent bi. Bu kenn nag taxaw ne man xawma ko woon, parce que wax nañ la ko ba nga dégg. Kooku mooy premier point bi nga xam ne lu Yàlla bëgg la, te loolu day tax ñu mbokkoo. Taxawal li nga xam ne moom la Yàlla bëgg day tax suñ mbokkoo gi gën a dëgër. Beneen bi mooy ñu sàmmwante ak àq yi nga xam ne aussi tam moom la ñu Yàlla dénk pour ñu sàmmwante ak moom. Àq yooyu mooy lan? Li ñu Yàlla digal ñu def ko, lim ñu tere ñu bàyyi ko. Te li ma junj nii sànq bokk na ci. Te loolu day tax suñ bëggante gi sax, ñuy dénkante dëgg ak dénkante muñ. Te loolu bu ñu demee ci suratul asri dinañ ko gis. Di dimbalante ci lépp loo xam ne lu baax la, di taxaw pour lépp loo xam ne lu bon la, lu war a dal suñ kaw mu jóge fi. Loolu tamit day tax suñu mbokkoo dëgër. Di xër pour suñu baat nekk benn. Suñu baat nag nu muy nekkee benn mooy ñuy def li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, di bàyyi li nga xam ne nii moom la ñu tere. Ñu fexe aussi tam ba tooñ jóge fi ak lorante jóge fi. Ñu fexe tam di nemmeeku wante suñu biir, di defar. Loolu yépp ci fu mu ñuy jëmee mooy taqwa, ragal Yàlla ak rafetal gi nga xam ne nii ci la ñu Borom bi subhanahu wa taala woo. Ndax Yàlla moo ne ñu: yéen jullit ñi, ay mbokk ngeen, na ngeen defar ran, da ngeen defar seen diggante mbokkoo googu noonu, te ngeen ragal Yàlla ndax Yàlla yërëm leen. Kon buñ bëggee ragal yi, buñ bëggee Yàlla yërëm ñu, il faut ñuy defar suñ diggante mbokkoo gi nga xam ne ni moom la ñu war a defar. Ñi nga xam ne dégg nañ arab lool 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 lool, xam nañ aaya bi commencement bi lan la wax. Innama la wax, innama lil xasra la, mooy dakaa tënk foofu noonu ne mbokkoo dëgg-dëgg sax moom mooy diggante jullit ak jullit, foofu mooy mbokkoo. Ndaxte bu ñu xool l'islam dëgg, suñ diggante ñun jullit ñi, loolu mooy mbokkoo. Yàlla def nañu meen ak deret dëgg la, mbokkoo la de, mais mbokkoo gi gën a fort mooy diggante jullit ak jullit. Ndaxte loolu li koy waral mooy ngëm Yàlla ak l'islam, li koy dëgëral mooy mbokkoo gi nga xam ne ni moo nekk suñ diggante. Bu demee ba amatul doole rek, mooy suñ ngëm Yàlla dafa wàññeeku. Kon mbokkoo gi bu dëgëree rek, dafay yokk ngëm Yàlla gi.
Kon ñuy sàmmonteeg loolu noonu bu baax a baax a baax. Kon bi ñaari mbir la yoo xam ne dafay ànd. Bu ci néew doole rek dafay néewal doole beneen bi. Mbokkoo ak ngëm Yàlla, bu benn bi amee doole dafay yokk beneen bi doole, mais bu benn bi faible dafay faiblel beneen bi. Kon ñoom ñaar toujours dañoo war di ànd di am doole. Te mbokkoo ci Yàlla nag, moom la Yàlla samp ab drapeau, Yàlla dugg ci biir jullit ñi ngir gën kaa mën a dëgëral, ndax importance bi mu am ngir yëkkati drapeau l'islam, ndax importance bi nga xam ne am na ko ngir mën a yëkkati li nga xam ne mooy kóllëre gi nga xam ne moom la Yàlla def ci xeet wi ak ci biir doomam yi baax yi nga xam ne nii ñoom ñoo gëm l'islam. Yàlla moo ne man maa tappale, man maa dëppale seen xol yéen jullit ñi. Bu fekkoon ne da ngeen a dépensé li nekk ci kaw suuf si yëpp ci alal, seen xol yi du mus a ànd, mais man Yàlla man maa dëppale seen xol yi ba nga xam ne jullit yi nekk ci àdduna bi yëpp duñu ràññee kii pays bii la dëkk, wala kii pays bii la dëkk, wala kii ku ñuul la, wala kii ku weex la. Ñëpp ay jullit lañ, kon ñun ñëpp ay mbokk lañ. Kon loolu dama ci profité ci occasion boobu noonu ngir wax ne ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkkee CEDEAO, suñu njiitu réew yi, décision bi nga xam ne jël nañ ko pour punir Mali, ay jullit la ñuy punir. Loolu jullit ñëpp dañoo war a taxaw ñaawlu ko, parce que seeni mbokk jullit la ñuy punir, te loolu noonu lu ñaaw la, war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Kon mbokk dëgg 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 dañ koy samp ci ak aqida, mooy pas-pas boo xam ne pas-pas bu sell la, bu wér, ndaxte jullit ñëpp, comme ni ma ko waxee, ay mbokk lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci xadis bu wér boo xam ne imam Malik moo ko génne ci Muwatta, mu ne bu leen bañante, bu leen bañante, bu leen iñaanante, bu leen dëdduwante, na ngeen nekk di ay jaamu Yàlla ba pare nekk ay mbokk. Du dagan ci ab jullit muy gàddaay, muy mere ak mbokk ab jullitam lu ëpp 3 fan. Ñoom ñaar ku ci dajeeg sa moroom di ko dummóoyu. Ki nga xam ne nag moom moo ci gën mooy koo xam ne bu dajeeg moroomu jullitam daal di ko nuyu. Kon daganut ci moroom ci jullit muy mere moroomu jullitam lu mat 3 fan. Kon nañu xoolaat suñu mbir, suñu bopp ci mbir yooyu noonu bu baax a baax. Ñu jëlee beneen xadis boo xam ne Umu Darda moo ko solo, jëlee ko ci Abi Darda, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xanaa duma leen wax wala duma leen nettali li nga xam ne moo gën julli, moo ëpp daraja julli, ëpp daraja koor, ëpp daraja sarax? Ñu ne ko ankay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ñu ko. Mu ne islaahu zatil bayn, yéwénal diggante ñaar ñoo xam ne dañoo am problème, ñaar ñu am problème nga jubale leen. Loolu moom moo ëpp daraja julli, moo ëpp daraja koor, moo ëpp daraja sarax. Mu ne nag li nga xam ne nii moom mooy lu bon te nga xam ne ñun ñëpp dañ koo war a moytandiku, te képp ku ci dugg mooy sa diine moom amatoo, mooy ñu ne ko Yonent bi loolu moom mooy lan? Mu ne yàq diggante ñaar ñu jubu, yàq diggante ay mbokk, loolu moo gën a bon. Kon nañu bàyyi xel ci yooyu noonu bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ñu ci beneen xadis ne ñu jullit, jullit mooy mbokkam, bu mu ko tooñ, bu mu ko xeeb, bu mu ko gàcceel, bu ko sàkkoo ndimbal, bu ko mënee dimbale na ko dimbale. Mu ne jullit ñëpp, jullit ci moroomu jullitam araam na ci moom deretam, muy tuur deretam, araam na ci moom alalam, araam na ci moom aussi tam deram. Te ñu ngi jublu ci ay élection, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax. Jullit amoo droit tuur sa deret moroomu jullit, waxuma rey, waaye xosi sax waroo ko ko def bay tuur deretam. Amoo droit yàq alalam, amoo droit yàq alalam. Waxuma laak nag ngay dugg ci yeneen yoo xam ne yu bon la, waxuma laak deram aussi tam ngay dugg ci deram di ci wax loo xam ne lu ñaaw la. Yooyu yëpp dañ cee war a bàyyi xel. Yonent bi waxaat ñu kenn ci yéen du gëm Yàlla dëgg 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 lu dul mu bëggal moroomu jullitam lu mu bëggal boppam. Te yaakaar naa bëggoo lor sa bopp, comme que bëggoo lor sa bopp, waroo lor aussi tam sa moroomu jullit. Kon nañu jéggalu borom bi subhanahu wa taala suñu mboolem rëcc rëcc, ñu ñaan ko mu dëgëral suñu diggante ñun jullit ñi. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Mbokk yi, gannaaw ba ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram, ñu ñëwaat rek ci même thème bi ñu doon wax ci xutba mu njëkk bi di ko continuer, ñëw ci meññet yi nga xam ne nii moom la lay may nga am ko, li nga xam ne mooy mbokkoo ci Yàlla. Meññet yooyu noonu meññet yu bëri la, danañ ci cité ñeent rek. Bi ci njëkk mooy da ngay am ngërmande borom bi subhanahu wa taala, da ngay am mbëggeelam, da ngay am aussi tam ak jaamu Yàlla bu rafet, da ngay am ak pay. Jëlee nañ ci benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Anas soloo ko, mu ne ñaar Du ñu bëggante te Yàlla dong nga tax, lu dul ki nga xam ne ni moo gën a bëgg moroomam, moom la Yàlla gën a bëgg. Ki Yàlla di gën a bëgg ci ñoom ñaar mooy ki nga xam ne moo gën a bëgg moroomam ngir Yàlla. Kooku Yàlla da koy bëgg lool. Kon képp koo xam ne da ngay bëgg nit, bëgg ko ngir Yàlla lool te bu ci tricher. Ñaareel bi mooy da ngay am xéewalu ak neexaayu ngëm Yàlla. Boo bëggee sa morom ngir Yàlla dong nga tax, da ngay am xéewalu neexaayu ngëm Yàlla. Anas Ibnu Malik jëlewaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen xadis ne ñett a ngi nii, képp koo xam ne am nga ko, da ngay am xéewal ak neexaayu ngëm Yàlla. Mooy nga bëgg nit te Yàlla dong nga tax, wala Yàlla ak yenentam nga bëgg leen, wala nga bëgg nit te Yàlla dong nga tax ak yenentam. Loolu bokk na ci ñett yi. Booy bëgg nit, bëggal nit ngir Yàlla ak yenentam kese, bu ci leneen dugg te bu ci tricher. Hadis boobu Buxaari ak Muslim yëpp dañ koo génne. Ñetteel bi mooy da ngay am xéewalu bu ñu demee àllaaxira, nga xam ne dafay tar lool, ker du fa am lu dul ker ak arash, ker ak arasu Borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee ne yow da ngaa bëgg nit ngir Yàlla dong nga tax, Yàlla da lay boole ci ñi muy keral ca keram googu noonu nga xam ne keroog dafay tàng lool, ker googu da nga ciy bokk. Loolu li koy firndeel mooy hadis bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne juróom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di keral, juróom-ñaar lañ. Bokk na ci ñaar ñoo xam ne dañoo daje ngir Yàlla dong nga tax, bëggante ngir Yàlla dong nga tax, ba ñuy teqalikoo aussi itam ngir Yàlla dong moo tax ñu teqalikoo. Hadis boobu Buxaari ak Muslim ñoom ñoo ko génne. Kon bu ñu bëggante, nañ bëggante ngir Yàlla kese ak Yonent bi. Ñeenteel bi mooy da ngay am place bu kowe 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 ca àllaaxira. Bu ñu demee àllaaxira, da ngay am place bu yëkkatiku bu kowe boo xam ne li la koy may mooy bëggante gi nga xam ne ni da nga koo bëggante woon ak jaam yi ngir Yàlla dong nga tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na ci jaam yi ñoo xam ne duñ ay yenent, duñ ay ñoo xam ne dañoo shahid, mais yenent yi dañ leen di ñee, ñi shahid dañ leen di ñee yowmal qiyaama. Lan moo tax ñu leen di ñee? Ndax seen place yu kowe yi nga xam ne nii dañ koy am. Saxaaba yi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Ah, doo ñu wax ñan la?" Mu ne leen: ñooñu ay nit lañ yoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla dong nga tax, dara taxul ñu bëggante lu dul Yàlla dong nga tax. Nit lañ yoo xam ne dañuy am leer goo xam ne leer gu rëy la, seen xar-xaram yi dafay leer lool, duñ ragal dara ci lu passé, duñ jàq ci li nga xam ne nii aussi itam dafay ñëw. Ndax li leen may loolu, ndax ñoom dañoo bëggoon jaamu Yàlla yëpp te Yàlla dong nga tax, te tricher daawuñ ko ci def. Yonent bi daal di jàng aaya bi ne: "Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun." Wali Yàlla yi mooy ñi nga xam ne nii mooy duñ jàq, duñu tiit. Te wali Yàlla dëgg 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 nag mooy ñi nga xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla tax. Boo bëggee bokk ci wali Yàlla yi, bëggal jaamu Yàlla yëpp ngir Yàlla dong nga tax, bëggal jaamu Yàlla yëpp ngir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bu ci boole ak tricher. Bu ñu waxee bëgg nag, waxuñ bëgg xol dong dong dong. Am na lu ñu wax ci gannaaw. Bëgg dafay ànd ak jëf, jëf yoo xam ne jëfu yi la lislaam sant nga koy def, muy leer la. Kon ñun ñëpp dañoo war a xër ci bëggante ngir Yàlla dong nga tax. Ñun ñëpp dañoo war a xër ngir jàppalante suñu biir ci suñuy métit, ngir jàppalante suñu biir ci suñuy njàqare. Ku kontaan nga kontaan ànd ak moom. Koo xam ne ni dafa nekk ci njàqare, nga jàppale ko ci njàqareem googu noonu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu képp koo xam ne dafa seeti ku feebar, ana am koo xam ne dafa nekk ca asamaan si di woote ne ko: "Bégal, texe nga, say pas yi nga xam ne, say jeego yi nga xam ne moom nga jeego ba dem ci moom, na mel ne ay jeego yoo xam ne jeng koo jeego jëm aljanna." Te ñun ñëpp aljanna lañ bëgg. Kon nañu jàppalante suñu biir ci mbir yoo xam ne mbir yu demee noonu. Ci laay occasion nag, jëlee occasion encore di santaat, di gërëmaat, ndaxte sant ak ngërmande ci jaamu Yàlla la bokk. Bokk na si tam lii dëgëral mbokkoo, ndaxte ku dul gërëm nit ñi doo gërëm Yàlla. Te semaine bi passé ñun ñëpp fekkee nañ ko, mu nekkoon semaine boo xam ne semaine sant Yàlla la woon, te mbokk jullit ñëpp jàpp ci, jàpp ci seen yéene, jàpp ci tam aussi tam ci seen doole, jàpp ci ci seen xalaat, jàpp ci seen alal, jàpp ci seen temps, jàpp ci seen lépp. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala ñu fekke ko ay ati at yu bari. Képp koo xam ne def nga ci ak lépp loo ci def, moo xam temps la, moo xam yéene la, moo xam alal la, Yàlla na ko Yàlla fay, def ko ci sa njaboot, def ko ci mbooleem jullit ñëpp. Te Yàlla may ñu fekke ay déwén yu bare bare bari. Ne rabbana atina fi dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، يقول الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.